Ñoo ko njëkkee. Fekk ko mun échelon grand yi, mu ñëw jaar, ñu ñëw jaar ci kawam. Yékini, bul fàtte ni Balla Gaye moo ko fekk daan ko moo Lac de Guiers, mu ne bàyyi naa làmb.
Tafa Gueye.
Tafa Gueye.
Balla Gaye, Lac de Guiers.
Balla Gaye, Lac de Guiers. Làmb, Lamine, bul ci sonn. Làmb li ci am mooy soo ko defee, soo defee 15 ans de làmb, 15 ans yëpp jàppal ni yaa ngi recherche pour agsi fi mag ñi agsi. Soo agsee fi mag ñi agsi dans 15 ans, jàppal ni 10 ans ngay commencé lekk gros lot xaalis. Gros lot xaalis nag boo ko commencé lekk dans 10 ans, 9 ans, ngay lekk 100 millions, 80 millions, di dawal oto buy jar 80 millions, di tëdd ci néeg bu am climatiseur. Bu leen reewaay. Di tëdd ci nag néeg bu am climatiseur, nga daje xale boo xam ne dafa jóge ci àll bi oos. Bëgg li nga bëgg teg la bët ni grand Eumeu Sène mi li mu agsi, Balla Gaye li mu def nii, diw li mu def nii, diw li mu def nii, ñun war nañ fa agsi, dawal, tabax ay immeuble, dawal ay oto. Seen bakkan la ñuy jaay ci làmb. Kon Eumeu Sène ak Franc seen combat, su Eumeu Sène daanoon, dañ doon xool jinne ak Eumeu Sène ak xarañu Eumeu Sène ak ni mu bëree, ni mu mën a bëree, loolu lañ doon xaar naka la koy naxee. Mais bu dee problème mu âge la, dégg li mu wax, Parcelles Assainies la juddoo. Parcelles Assainies yàggul bi ñuy tracé àll bi mu doon ay Garga Mbossé, barki démb la ko fa juddoo, yàgguloo. Soo accès ba fii nga ñëw te moo wax la ni la dafa moromoog Serigne Ndiaye numéro 2, moromoo ak Ah.
Reug Reug. Reug Reug.
Reug Reug moromoo ak Doudou Sané, moromoo ak kii dëkk Mbaaw.
Zambala.
Zambala moromoo consort googu. Yàlla may ko moom mu échelon génn njëkk leen a génn dem yoonam. Lu ñu koy ñaanal yàlla rek mooy yàlla bu ko dara dal, na nekk ci jàmm, ndax c'est un grand champion. Man à part far kii sama doom la.
Waaw.
Sénégal nga xam nañ ko. Sama farandoo la. Su ma ñëwee Sénégal dafa naan da koy dégg daan père foo ne jëlal taxi wala oto bi jël si la. Loolu ñëpp xam nañ ko. Mu nekk sama gaañ. Papaam yar ma ci musculation, barre fixe, appui avant, yar ma ci loolu, ma màgg ci loolu.
Mais ban erreur la def ci combat bi? Lan moo ko dal?
Erreur bi mu def ci combat bi mooy lii rek la. Problème de jeunesse moo am ci combat bi. Mais bu dee bëri la ko ne xam na ni Eumeu Sène li mu war a jox Pikine yëpp jox na ko ko.
Mais gisoo nañu am na njuumte ci combat bi yow.
Njuumte bi mooy dafa ñëw taxaw ci koñ, waroon a génn ci koñ.
Ok.
Franc yor taay boo xam ne si taay bu frais la. Li Eumeu Sène war a mën a bëre moom mooy nax ko, doxloo ko mu dox va et vient. Ci diggu géew la mënee loolu. Mais koñ boo xam ne si arrière amatu fa, déplacement amatu fa, nga bëgg fa bëre. Kii nax la, Franc nax la ci gëdd la, xeex loola loo xam ne du dëgg ci moom. Mooy dafa bëgg def benn jeu mu ñëw. Te loolu wax naa ko Papa Ngom avant combat bi, dama ko ne li may ragal ci combat bi, mu naa ma ne ko Franc dana ko xeex loolu du dëgg. Eumeu Sène bu ko répondre dana ko ne panjang jël ko daw tafu ca wetam di ko xaar bu tëggee bot mu jiital ko.
Ok.
Billaahi wax naa loolu.
Ndeysaan.
Kon loolu laa gis ci combat bi. Kon koñ boobu mu taxaw rek mu mën a erreur bi dafa waroon na ñëw. Dafa am na daanu nañu, daanu duñ jaaxal. Eumeu Sène bu daanoo kenn du mer, dañuy rectifier waat. Mu xaar xale yi, jox leen chance li des ci carrière am, dajale ca la muy dajale, gën dem yoonu wàcc na rek làmb ji nekk ca leneen. Comme ni ko Tyson defee, comme ni ko Yékini defee, comme ni ko keneen defee. Waaye nag Franc daan na ko de. Waaye booy bu ci yaakaar ni cardio ba dem na.
Doole ja.
Wala nga defee ni fas fees derrière ya dem na. Da ngay nax sa bopp de, boo ko jëlee barke Alaaji Maay di nga gis loo bësul gis.
Mais naar yaa ngi moom xëy na moom wax ñu ban erreur la def Eumeu Sène. Pour yow ban erreur nga def ba Franc daal la ma bàyyi la gars yi ñoom Babacar micro am na foofu. Ji waaw ay demal, micro am na fee, am na fii.
Ñaata question?
Non, posé leen, dañ koy yéen yéenay waxtaan.
Waaw, loolu.
Yéenay waxtaan. Parfois père Pala mën na siif.
Donc comme man maa fi nekk jigéen journaliste yi, bàyyi leen ma commencé ah.
Waaw.
Honneur aux dames.
Mais na tontu sama question, pour yow ban erreur nga def ba daanu?
Bon, erreur bu ma def ba daanu mooy ñàkk jéggi saako yi rek, parce que gaañ naa ko ba gis ko muy gaañu, mais li ma téye ba jéggiwuma saako yi, bon, anyway, xam naa ni sama ngor moom meenu ma jéggi saako yi. Waaw, mais erreur boobu rek laa def, mais touché naa ko, xam naa ni touché naa ko, mi ngi nàcc, man gis naa ko.
Ok.
Ba muy nàcc man gis naa ko, parce que dafa commencé wàcc, parce que mu ko dóoree dafa weex. Dafa def benn trait bu weex, waaw. Après ma gis mi ngi saigné, mais ci action boobu rek daf kon Jàmbaar la, champion la, daf ma accéléré. Man nag mënu ma jéggi saako yi aussi. Heure boobu laa def ci combat bi. Su ma jégoon saako yi dem waaw, non pas non pas bëri jikko, mais xam nga rek làmb la quoi.
Da nga bëri jikko. Waaw.
Làmb moom foog kenn jum kenn daan. Te champion la tamit aussi, vraiment mbër la quoi.
Ndeysaan.
Waaye champion la, mbër la. Maa ngi koy ñaanal tamit aussi victoire bi jikko. Waaw, vraiment champion la, sportif la aussi.
Ndeye Comba.
Donc Eumeu Sène sax, parce que moom c'est pas respecté. Eumeu Sène, mes encouragements. Franc, félicitations. Première question pour Eumeu Sène mooy, Eumeu, wax nga ko léegi, bi nga yow tu es un lutteur expérimenté, pourquoi bi nga sentiré que Franc blessé nga ko, pourquoi génnloo comme ñu ko spécialiste yëpp waxee? Pourquoi tu n'as pas choisi nga génn pour permettre arbitre bi gis li nga xam ne moom mooy blessure bi? Deuxième question mooy, on a senti que da nga bëggoon ñëw pour corriger ki nga xam ne moom mooy Franc, maanaam da nga ko bëggoon corriger. Loolu sax soo xoolee image yi moom moo ko yóbbaale, maanaam dóor bu mujj bi, ngelaw bi moom moo pratiquement déséquilibré ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Est-ce que loolu la, loolu moo ñëwoon comme stratégie? Troisième question bi si Eumeu Sène.
Dencal, dencal, taxawal yow it.
Waa, d'accord, waa ma dem si Eumeu wala si Franc wala.
Dencal, teel micro. Non, teel micro, teel micro muy tontu, waaw.
Première bi dafa ne na touché naa ko, mën naa tax jégguma.
Première bi. Lan moo tax génnoo, waaw.
Waaw, c'est vrai, foofu hésité naa nag quoi.
Waaw.
Waaw, hésité naa, sama xel bi nee na génnal, bii na non, bii na génnal, bii na noonu. Waaw, foofu damaa hésité nag quoi. Sérieusement, par wala waxee te yàlla rek tax, hésité naa, gis naa ko, mais li ma téye foofu comprendre ma lan la quoi. Parce que sport défaite rek mooy ñëw quoi. Waaw, mais calculé naa ne war naa jéggi, war naa taxaw, war naa jéggi, war naa taxaw. Loolu calculé naa ko deux fois avant action bi di am.
Ok.
Waaw, avant action bi di am, waaw.
Beneen bi mooy neen da nga ñëwoon pour corriger ko.
Waaw, pas ko di sax, mais dama ne damay xeex ak moom parce que boo gisee ma arrière pour ñu xeex la, parce que bëgguma jàppante bi. Moo tax bu ma songee damay may, dama koy may tout décalage parce que bëggoon naa foofu ñu weccoo ko ay coup pare soog a bëre, waaw.
Bëggoon ngeen teel a jàppan, da nga ko bëggoon wàññi ba pare ngeen soog a bëri.
Non, pas wàññi, ñoo xeex rek, xam nga, bëggoon naa ñu xam nga, parce que combat loolaa ko kiiwee quoi. Damay départ xeex, xam nga, ñu ñamante tuuti, xam nga, après ñu bëre quoi.
Préparé.
Xëy na ci biir bëre war naa ko mën a yegg fu mu xalaatul quoi. Waaw, loolu la quoi. Mais nag tam aussi champion la, mu dox suma kaw rek fermé. Waaw, xam nga, contrôle bu baax loolu.
En tant que bu professionnel, on a senti que wala boog gis nañu que jour combat pour la première fois Eumeu di bëre sans pour autant coach toog si li nga xam ne moom mooy banc bi. Mu nga ñu expliquer pourquoi coach amu fa woon.
Seize bi, waaw.
Waaw, kër bi dafa laal bagage yi cumukaay bi.
Waaw.
Gars yi rek bu waa gars yi kii ko quoi, mënatul waa règlement ba dafa laal galaaj yi te warul laal galaaj.
Gis nga règlement boobu dañ ko war a xoolaat nag.
Non, amul droit laaj loolu quoi.
Règlement boobu ñu war a xoolaat ak noonu.
Règlement ñu kii na quoi.
Règlement bu sew la bu ñu war a dindi ci làmb.
Vraiment.
Ndax entraîneur dafa jege mbër. Ñoom ñaar ñooy préparé ndoo, moo koy yee fajar, ñooy ànd, ñooy def lépp, mook manager. Kon ñooñu mbër mi mënul defal boppam lépp.
Déedéet.
Ndax mbër mi dina mën a takk ngemba, mën na tekkeeku ci diggante bi, ay fasam, ay yeneen ak yeneen.
Waaw.
Kon soo bëggee indi règlement wu mbër mi, entraîneur bi warul laal benn gàllaaj.
Manager am na droit laal gàllaaj.
Manager bi amul droit laaj gàllaaj bi, loolu la ñu wax. Mais man de, man bu mbër mu ma indi dinaa laal sa gàllaaj. Parce que tamit ñii ay nit lañu.
Kon dañ vraiment.
Laal gàllaaj bu manager bi def wala entraîneur bi, lan la yàqal mbër mi?
Ah, coach bi, waaw. Dara.
Lan la yàq ci bis bi?
Te Abim Ndiaye moo waroon toog.
Lan la yokk?
Waaw, mais bon, c'est pas grave.
Yooyu nag ay erreur la yoo xamante ni làmb dañu war ko ndëppalaat, dindi erreur yooyu ñuy teg mbër yi. Parce que mbër yi itam li ñu leen teg bari na. Xoolal tey mbër mi Franc dugg si naag benn butéel, ma jël benn butéel bu toll nii def ko fii ci sama poos.
Waaw.
Xam naa ni moom la mujj war a mujj laal. Mais butéel boobu bu ma ko génnee jox ko ko rek, bu ko laaloo ñu dagg 2 millions wala 3 millions.
2 millions 500.
Non, ça dépend ci kase bi.
Ça dépend ci cachet bi, waaw.
Ah ok. Siteu moom 2 millions 500 la.
Ni kase bi toll noonu lañ ciy dagg, mën na doon sax 10 millions.
Ah.
Yooyu la ñu war a xoolaat, seetaat ni mbër yi ci ay kër lañ jóge, ay sportif lañu. Comme wax nañu ba ni benn butéel, waaw, benn butéel bi mbër mi indi na ko, mais gàllaajam yamuy laaj waat lan moo ci soyoon.
Vraiment.
Loolu nag bëgg nañu, comme ñi ngi wàcc fédération lañ jëm, xaw ma rectifier waat erreur yooyu yëpp, delloowaat mbër yi seen li ñu moom, làmb ji gën a jëm ci kanam.
Waaw. Waaw. Jërëjëf. Doxal kii wala.
Eumeu, li nga waxoon yaa ngi si ba tey, da ngay Franc su la daanee da ngay bàyyi làmb, est-ce que loolu yaa ngi si wala c'était juste déclaration de pour def promotion la?
Non, loolu boo ko déggee ne tàngal la.
Ah père, bàyyi ko ma tontu yow tamit.
Déet, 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 déet,
Génn ci kay, waaw. Ah,
ay ko mu tontu.
Waaw, nga loolu
tey moom tey tey kontaan naa ci yow.
Jaajëf père.
Waaw, maa ngi soog kontaan ci yow.
loolu yomb naa tontu parce que xam nga ci biir combat bi ñu ma koy laaj mooy loolu mu ngi sama ginnaaw. C'est vrai que maa ko wax, Mais bu ko waxee après dama ñibbi rek staff bi def réunion quoi.
Ndeysaan.
Gars yi waxtaan ma ñun sa plan de carrière la ñuy gérer. Yow yaa jël benn décision ne nii wala nangam nii. Waaw, bis ni ki tey nag wax dëgg yàlla bàyyi ñàkk lu ñu moom quoi. Su fekkee ne da nga bëgg a pare ca fe complètement nga wax ñu, mais mënoo ñu jiital ba pare.
Di ñu fakasal.
Di waa dañu fakasal quoi. Et puis am projet tam ma nangu leen loolu quoi, jégalu leen parce que ñooy bokk di liggéey quoi. Da nga am tamit ñoo xam ni mënoo joxe bopp rek laamin quoi. Genre que loolu la, mais nag li ma gëm laa dem wax parce que gëmoon naa ni waru ma mën a yëngal sax quoi. Waaw, waru ma.